Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Dafa mel ni ñii di mafia kàcc kàcc jamono ji rek ñu ngi dund ci bët sa wala sax ci guddi bu bët setagul, ginnaaw ba ñu jàppee ki nga xamante ni mooy Ousmane Diagne, teg si kii di Papito Kara. Dafa mel ni kat am na keneen koo xamante ni jamono ji ñu ngi koy yóbbu foofee ca kaso bu Rebeuss, mu ngi wuyu ci turu Jules Aloise Pape Faye de ak moom nag jamono ji ngeen xamal leen ko rek, ñu xamal leen ko yéen mbokk internet yi, mi ngi foofu ca kaso bu Rebeuss, ginnaaw nag bañ koy toppee li nga xamante ni mooy frauduleux bu 50 millions, maanaam ay njuuj njaaj bu mu def ci wàllu escroquerie, di teg ay cybercriminalité ba luubal lu tolloog 50 millions rek. Loolee sax moo tax ñu koy topp. Moom nag dañoo jàpp ni dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñooy waa mafia ak kàcc kàcc. Jamono ji nag moom Jules Eloise Faye moom nag arrêté nañ ko 4 fan rek gannaaw bañ ko arrêté. Ñu ko arrêté nag nekkul ñenn ñu dul ñi nga xamante ni ñooy waa Division des investigations criminelles. Ñoom nag xam nañ ni ki nga xamante ni dañu arrêté muy Jules Eloise Faye, moom nag ci mafia kàcc kàcc rek la bokkoon. Moom mi nga xamante ni moom nag dafa doon yëngu ci ay affaire njuuj njaaj, affaire Azur automobile, mu doon entreprise boo xamante ni wala sax comme dafay présenté comme benn expert en automobile, te loolu dara amu si, waaye nag ci wàllu oto lay yëngu. Moom nag mi nga xamante ni mooy Jules Eloise Faye, moom jamono ji teg nañ ko ca yoon. Kon nag mbokk internet yi, waa mafia kàcc kàcc dafa mel ni kat seen dil bi jamono ji léegi lépp feeñ, wala sax bu fekkee ni kat si lañ nekk lépp feeñ, ginnaaw Ousmane Diagne bi nga xamante ni mu ngi si loxob yoon, kookee di Papito Kara moom itam mu ngi si loxo yoon. Keneen koo xamante ni si membre mafia kàcc kàcc rek la bokk, te nag bu nee mafia kàcc kàcc xel yépp dem si waa Pastef, ndaxte ñoom rek ñoo nekk ca bopp ba. Kon nag ginnaaw Ousmane Diagne ak Papito Kara, ki nga xamante ni muy wuyu si turu Jules Eloise Faye, moom nag jamono ji teg nañ ko loxo, ginnaaw nag ba muy yëngoo si wàllub njuuj njaaj, ay affaire escroquerie si wàllu cybercriminalité. Moom nag jàppee nañ ko lu tolloog 50 millions rek la luubal. Loolee rek moo tax ñu teg ko yoon. Kon nag mbokk yi, ñi ko jàpp nag nekkul ñenn ñu dul waa DIC, Division des investigations criminelles.